Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Grand Médine c'est le grand champion Agogo muy waaj combat le 31 décembre, di fête bu rëy rëy ci wàllu làmb nga xam ne yàgg na ci, yàgg nañ cee tëgg làmb muy neex loolu wax dëgg Yàlla. Fallou Ndiaye woote foofu ci arène nationale ba dox ci diggante Diop numéro 2 ak Caatu Ngéwël gi, ne combat boo xam ne ñu bari ci réew mi ñu ngi koy xaar, waaye moom mii da ciy bëre combat spécial muy su digganteem ak Siteu bu anti. Siteu bu anti nag gis naa ko ci dini léegi mu ànd ak Ada Fass entraînement lu méttee méttee métti. Moom nag fekkoon naa ko ci salle bii, salle bu bees bi nga xam ne moo nekk fii ci Grand Médine, jëloon naa ko mu ciy entraîné, boobu jëlagul combat. Fi mu ne nag jël na combat bu méttee méttee métti ci carrière am, yàgg na koo jël nag, waaye xale bii moom wax dëgg Yàlla dafa nekk xale boo xam ne dafay prouver ci làmb. Agogo ñu nuyu ko bu baax, waaye itam du ñàkk ñu ñëw ci le premier janvier incha allah, ndax dafay bëre ba ci suba ga xaritam bëre muy Modou Lo. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli suñu yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Grand Médine gépp, di nuyu nag sama waa koñ bi di Balak Jama, di nuyu sama booy yi nii toog nii yëpp, di nuyu Étoile Jolof mii, di nuyu ñoom bombal yi xam nga, di nuyu sama booy yëpp nag, waa mafia bi, ah mafia Ris Gema, di nuyu waa Boppu Coor, di nuyu waa Wuteng, di nuyu waa Banlieue 13, di woo mafia yëpp ci Grand Médine. Wax dëgg Yàlla di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax a baax, di nuyu sama xarit yi, ñoom Blondé, Maam Cheikh, Baylaat, Xaadim Wadd, Xaadim Thiam, ñoom Aliou Thiam, ñoom Blondé, ñoom Libi, ñoom Moor, ñoom Mbay Sila, ñoom Ansu, ñoom Mor Mbaxal. Maa ngi leen di woo ci combat bi nag. Nga xam ne combat bi man damay dem compétir yi dong, man maay remplir contrat bi, man maay jëflante, mais làmb ñëpp a koy waaj. Ñëpp siy jàpp, xarit ak mag, rak, nijaay, bàjjen, cousin, cousine nag, ñëpp siy jàpp. Ñoom ñëpp ñu leen di xaar bu baax a baax ci combat bi comme niñ ko daan defee, ndax ñoo ko yàgg di préparer ndoo. Encore une fois dañuy fàttaliwante rek, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, ñoo xamee ko noonu. Ko defee grand yi nag, ñoom Igo, Matar Ndiaye, ñoom Kele, Khadim Thiam, Samba Diop. Encore une fois ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Xam nga soxla nañ seen taxawaay, seen présence.
Ok.
Comprendre nga? Ñu sot ko. Xam nga li ma la wax, ay ñoom Alassane Sow, ñoom ñëpp. Waaw, Alassane borom Sow mi waaw.
Am na solo, du ñàkk ci njeexantal nga lim leen. Nga jëm ci le 31 décembre incha allah, journée Fallou Ndiaye production. Mën naa ne sa diggante ak moom yàgg na, ndax xëy na combat yi nga mujjee bëre moo ko tëgg. Sa diggante ak moom laa ñu ñëw ci Siteu bu anti.
Waaw, combat bu ma mujjee tëgg, ba mujjee bëree, mën naa ne sax moo ko tëgg. Parce que moom ak Ibrahima Diop ñoo collaboré wu di liggéey. Moo ma tëggoon grand combat Karbala. Affaire yi yéex, mu jël combat bi jox ko Ibrahima Diop, muy man ak trompeur. Ibrahima Diop tëgg ko. Ñu génn si loolu, mu mainteniraat sama combat ak Karbala grand combat. Yëf yi yàqu, ñu jox ma beneen adversaire muy booy bi. Ma war a jëm mois de avril, man sama journée bopp lañ tëggoon.
Waaw.
Lii li tax ma siy ñëw, wax naa ko sànq, tax ma siy ñëw pour nit ñi mën a comprendre tamit. Ndax man combat bi dama ciy dugg, bëréewu ma sax spécial.
Ok, bëréewoo ci spécial.
Te ñii warulu waru, mën naa ne ñi siy bëree si journée bi, waru ma leen bëree sax spécial, waaye damaa tëgg.
Waaw.
Tëgg ma sama journée bopp, man octobre laa waroon bëree.
Ok.
Mois de octobre laa waroon bëree, waroon naa bokk si ñuy ibbi saison bi. Bu loolu yëpp weesoo nag, ñu war maa yóbbu mois de avril. Fallou Ndiaye dimanche lay tëgg te amul date. Mois de avril sax wóorut. Xam nga li ma la wax. Léegi nag bu loolu lépp weesoo, ma ne ko mu dugal ma si journée bi, te journée bi journée bu baax la, journée bu riche la.
Waaw.
Comprendre nga? Na ma dugal si journée bi, mu xamal ma ne carrément journée bi fees na, maanaam lu ma si war a bëree, position bu ma si war a bëree fees na. Ma ne ko man dugal ma, parce que tamit loolu la laaj quoi.
Ok.
Bu nga bëree fii, mu nga bëree fii, am chance bëriwaat avril.
Lii moo ma dugal si journée bi.
Ok, nga jël ci Siteu bu anti.
Waaw.
Ndax xam nga ko bu baax a baax? Parce que bari woon na ay xale yu la doon proposé, ku ci mel ni ay yële ba ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni doon na la ko proposé.
Ba ci moom Moom si boppam ñoom njëkkoon nañ leen contact, demoon naa ba benn moment, xam nga rek.
Waaw.
Te saison bi ren dafa xaw a xat. Da nga dem ba benn moment amatuma woon adversaire, moom contacté woon na si ñu bari, comprendre nga. Ba finalement moom moo mujj jël combat bi. Xam naa ko ci làmb ji, seetaan naa ko, seetaan naa ay combat am.
Ok, min nga ko bu baax a baax a baax.
Seetaan naa ay làmbam.
Waaw.
Seetaan naa ay combat am. Am na ci yoo xamante ne nii fekk na ma esaat. Ba muy bëree ak Modou Anta numéro 2.
Sans frontière, waaw.
Esaat. Yi si topp dama ko seetaan, combat am boobu laa fekkee.
Ok.
Waaw.
Xam nga ko ci wàllu bëre.
Waaw, seetaan naa ko. Gis naa ay combat am, gis naa ay qualité am. Gis naa ko.
Lan mooy ay qualité Siteu bu anti?
Waaw, am na ay qualité. Am na ay qualité. Am na ay qualité yu mu gëm. Am na ay munin yu mu gëm. Am na ci bëgg-bëgg. Am na ci sañ-sañ aussi. Mu gëm ko loolu nag.
Te xale bu mën a bëre itam, parce que tey bu summeekoo ci làmb kenn du ne acim. Boo ko gisee nag ci boo ko gisee nag ailleurs, maanaam lu nekkul làmb da nga koy xeeb. Bu solo yére da nga koy xeeb, mais boo ko gisee mu summeeku da ngay xam ne champion la.
Loolu moom Loolu moom fii la buujoo, ndax man mii di wax yow tey émission bi dina am ñu ko seetaan. Tey la ñuy xam ne sax ndekete kii mbër la, te xam nañ ma bu baax, dégg nañ tur wi tamit, mais xamuñu woon ne man la. Kon image boobu noonu fii la buujoo.
Ok. Nga jël combat bi nga ko jëlee, ndax d'accord nga ci ak ñi nga àndal, maanaam sa staff?
Waaw, combat kay boo fi d'accordul ak say kii doo ko jël. Man doxuma ci yooyu. Man moom combat buñ ci jël rek déggoon nañ, waxtaan nañ. Doo si jël loo xamante ni tamit mooy loolu.
Ok.
Te làmb léeg-léeg yaa ma gën a xam. Day laaj ngay waxtaan bu baax a baax, mais dafay am fu làmb di toll, nekkul li nga bëgg lépp ngay am. Nekkul ñi nga bëgg bëreel ñëpp ngay ñoo lay nangoo jël. Comprendre nga? Noonu la fa demee.
Mais ñi nga daan may chance ak moom, est-ce que benn lañ ci wàllu bëre?
Kenn chance.
Déet, ñu bari dañ leen a may chance fii.
Waaw, d'accord, may ma kenn chance. Man maa nekkoon di bëre. Ma jékki-jékki rek mun naa ne comme niñ ko ñu ko ñëpp di waxee, ak gàllankoor jàpp ma. Te noonu lay demee saa su ne, ku fi teg lay defet di nga wàccaat. Comprendre nga? Boo fi wàccee tamit da ngay jël si ñu si tane ñooy ngay bëreel, ndax bu fekkoon ne man ak man kese la, du ñoom laay bëreel. Te ñoom ñu nekk ay ndaanaan, bu leen wóoral ne maa mën.
Waaw.
Duñ ma leen jox.
Ok.
Xam nga làmb moom bu xasee ba taxaw ku ne mën naa daan. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Mais bu fekkoon man ak man kese la, du ñoom laay bëreel.
Ok.
Kon mayewuma sens. Làmb ji moo waroon taxaw.
Waaw.
Taxaw na.
Ok, lan ngay maytu ci moom?
Daara, su ma waxee dëgg rek.
Maytuwoo ci moom dara?
Dara dara.
Muy ci bëri bi, muy ci xeex bi.
Yàlla xam na ne daara moytuwuma ko, moytuwuma si moom lenn. Ci wàllu bëri ak xeex. Dëgg Yàlla moytuwuma si moom lenn. Waaw.
Jàpp nga ni mën nga ko ëpp doole?
Lu si lu wér. Waaw.
Ok, gis naa ko temps yi ci dun yi de, dunu Malika yi, mu ciy entraîné lu metti.
Waaw.
Waaw.
Man mii gis naa ko fa.
Gis nga ko fa, da ngeen faa tase.
Moom gis na ma fa, dégg na ma fa, tase nañ fa. Fa la ma fekk.
Waaw.
La ma fekk, fa la ma fekk, maa ko fa jiitu.
Yaa ko fa jiitu. Waaw.
Noonu la rek.
Nga ñëw gis ko mu fay entraîné, di ànd ak magam ay Ada Fass ak ñooyu.
Moom it mu gis ma ànd ak ñi ma war a àndal rek, loolu la rek. Et puis loolu la, ñun ñëpp fa la ñuy rooti jee rek.
Waaw.
Waaw.
Lan moo war Agogo ci làmb jooju?
Comme combat yëpp. Man moom dafa am si li ma nekk, fulla ak fayda ak jom. Kese laa war a wane.
Ok.
Ñaanuma kenn. Te mayewuma dara. Lu làmb ji laaj, moom laay def.
Lum laaj làmb jooju? Bu ñëwee indi xeex bu tar nga ànd ci ak moom.
Làmb ji bu laajee.
Waaw.
Bu laajee xeex moom, comme ni nga koy waxee, damay xeex.
Waaw.
Bu laajee bëre damay bëre. Bu laajee rasu ma rasu. Bu laajee teg paa si ginnaaw ma teg paa. Bu laajee pexe ma teg pexe.
Ok.
Parce que nag làmb moo baaxoowul Leneen lu dul daan.
Waaw.
Fii da ngay entraîner bay bëgg a dee, gi xam boo daanut defoo dara. Kon pexe boo mën a teg pour daan, da nga koy def.
Bari nay pexe de.
Fii
Waaw.
ni may def pour daan, loolu laay def.
Ok.
Mais séntu naa ci combat bu gaaw.
Ah.
Te maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Waaw.
Te su ma Yàlla dee may ndam, dina gaaw, dina neex te dina rëy.
Pourquoi nga séntu làmb ju gaaw? Da nga koy gis ci ay combat am wala?
Waaw, moom si moom.
Waaw.
Jàmbaar la. Comme ni ma la ko waxee sànq, am na ay qualité. Te gëm na ay qualité am. Entraîné na. Te gëm na li mu mën. Comprendre nga?
Waaw.
Moo tax ma ne la séntu naa ci combat bu gaaw.
Mbër muy cong la de xëy na.
Waaw.
Waaw.
Loolu moo tax ma ne la séntu naa ci combat bu gaaw.
Ban pied lay teg?
Waaw, droite lay teg.
Droite lay teg.
Waaw.
Kon jàng nga ko bu baax a baax a baax.
Waaw, seetaan naa ko de, comme ni ma la ko waxee rek, seetaan naa ko. Xam nga mun naa teg droite, mun na am tamit day mun na bëre gauche. Loolu day am ci làmb.
Mbër muy teg pied droit ndax du la sonal?
Man moom su ma neexee moom mun na maa sonal wala boog comme teg buy droite ak nangam a sangam, loolu lépp du problème ak yooyu noonu, teg droite ak gauche. Dëgg Yàlla, xam nga écurie moom boo ci nekkee force ñii dañuy teg pied droite, ñii di teg pied gauche. Kon loolu gëm naa ne sonalul kenn. Man léeg-léeg damay dégg gaay di ko si wax lu bari, mais am na ñoo xamante ne boo leen tegalee pied gauche ci la bëri bi di gën a jub si ñoom, mais si kenn ku si nekk si écurie bi nga nekk fi ngeen di jàngee bëre, ñii dañuy teg droite, ñii di teg gauche.
Ok. Loolu am na solo. Fi mu ne yaa ngi ci wàccaay bi le 31 décembre, ndax yàggatul xëy na.
Waaw, instant bi nekk si ay dernier réglage rek, wax dëgg Yàlla, ndax lu ci ëpp.
Journée bi ñaata séance nga ciy def?
Bon, jamono ji moom instant bii nii moom wàññi nañ. Instant bi dañuy def benn séance rek.
Benn séance.
Période bii ñu toll nii.
Séance bi noo koy defee?
Benn séance rek la ñuy def, ñun ñooy xool lu ñu koy defee rek. Ça dépend rek, ñun ñooy xool rek.
Ah ok.
Coach yi dañ la naan léeg-léeg defal lii nga def ko, léeg-léeg ñu changé loola ko def loola leneen, après mu jeex.
Parfois nga dem écurie wala nga dem salle.
Waaw.
Mais loolu est-ce que baax na ci mbër moo xam ne xëy na sa combat ci des matul sax 20 jours xëy na?
Ça dépend rek, man daal liñ ma wax laay def.
Ok.
Loolu la rek. Dama te doyloo naa ñi ma nekkal. Di si profité di nuyu coach su écurie jàmbaar yi, di nuyu sam pap Birame Ndiaye. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal wér ak wérle. Yàlla bàyyi ko ba mu yàgg lool. Di nuyu coach Maam sa et puis man ñooñu laay déglu, Birame Ndiaye. Samay coach waa jàmbaar fii, Maam sa defal lii nga def ko.
Ok.
Après ma nekk si leneen. Te liñ ma wax moom loolu laa doyloo. Loolu moom loolu laay jàpp ne moo gën.
Waaw, loolu am na solo. Le 1er janvier incha Allah ngeen jëm ci combat bu rëy rëy, combat royal. Ngeen mujjoon le 5 novembre bi ñu génn, Modou Lo Boy Niang.
Waaw, Modou Lo dara day ñëwaat rek defaat comme bee rek.
Defaat.
Comme bii passé rek.
Déedéet, loolu yombul parce que tey Ama Baldé ak Boy Niang bokkuñu, yamuñu ay qualité, yamuñu bëre.
Waaw.
Est-ce que Ama Baldé ak Boy Niang, est-ce que benn lañ?
Bee gënoon jafe.
Ama Baldé moo gënoon jafe. Moo gënoon jafe Boy Niang.
Moo gën a nu mu ëppee woon coow.
Waaw.
Noonu la ko gënee jafe.
Ok.
Waaw.
Combat bi tiitoo ci Modou benn yoon?
Musuma see tiit.
Mosoo ci tiit Modou Lo?
Musuma si tiit. Maa ngi profité nag di nuyu sama mbokk yooyu.
Waaw.
Ñoom Ama Baldé ba si ñoom Jacob te ñoom Pokola, ñooñu samay mbokk deret lañ.
Ok.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Moo tax man mii sax bokkoon naa si ñu am problème loolu si combat Modou.
Waaw, pour wax ci.
Parce que pour wax ci ak sama famille, par rapport ak sama famille ak ci lu bari. Waaw, franchement loolu moom amoon naa si ay kii, parce que am na ñoom comprendre nuñu, parce que mënuñu comprendre ba pare xamuñu.
Ok.
Xam nga li ma la wax. Mais moom Ama xam na ak ñoom ñi sa des ñooñu yëpp, ay ñoom Jacob ak ba ci Babacar yooyu noonu. Waaw, ñooñu moom franchement ay nit leen quoi.
Ok.
Parce que dañuy comprendre. Bu ñu demee Gambie daje nañ fa esaat signature yeeg yooyu yëpp, mais wax dëgg Yàlla xam nañ ne lii làmb rek la, mais ñooñu samay mbokk deret lañ, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal yokkute.
Boy Niang laa gis mu am ngëm-ngëm ci làmb ji comme ni ñu ko daan defee.
Boy Niang
Ndax dégg naa ñoo naan magum làmb ab xale moo ko fiy jëlee.
dafay fekk ngay bëree ak mag.
Ah mais ki muy bëreel moo ko mag.
Doon ngir Yàlla mënoo leen di bàyyi di wax loolu.
Ah mais bu dee 2 ans sax moo ko magee.
Non, dama bëgg
Waaw.
nit ñi di bàyyi di wax si loolu. Fii Modou Lo di fi magut kenn te da leen magut. Fii koo fi mageewul 5 ans magoo ko. Ay morom ngeen. Ay morom ngeen.
Ok.
Tey man koo xamante ne ni mageewu ma la 5 ans.
Waaw.
Ruus naa di la wax naan doole xale koy am.
Ok.
Parce que mënoo koo ëpp doole. Parce que mënul néew doole. Te magu leen. Magu leen. Amul kenn comme fi magee 2 ans si ñooñu.
Ok.
Ñooñu ñoom loolu sax garaaw parce que ñoom seen gis-gis boobu noonu moo leen rey saa su ne. Moom non ba loolu moom du ma si li ma bëggoon wax nii sax du ma si dugg parce que su boobaa da leen di gindi su boobaa.
Déet, wax ko. Déedéet.
Parce que damaa xam ne bari na si fu mu tàbbee ci piège moom te comprendre loolu du ma ko leeral ndax dañoo jëm si làmb.
Moom Boy Niang. Moom Boy Niang.
Waaw.
Bari na fu mu tàbbee ci piège.
Waaw.
Piège u naka?
Déedéet, loolu moom da avancé du ma si wax. Mën naa see wax te fekk nit ñi bàyyuñ ko xel, bàyyuñ koon xel. Waaw.
Ok, mais ci làmb ji lay doon daal.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Keroog bi ñu dalantee ñoom ñaar, ndax lu waroon la ci Modou muy bëmax.
Moo tax ma ne la tàbbe na si piège yu bari. Loolu mun naa si indi tuuti leeral, dañ ko gëmloo ne combat bi amul coow.
Waaw.
Foog nga def dara.
Ah ok.
Combat te bëggul Ama ëpp ko coow te Yàlla yemalewut. Juste loolu kese la.
Pour yokk promotion bi.
Yu yokk promotion ak yi nangam ak nangam. Mais ku ne xam ne ne Boy Niang li muy xeeñ di woowu ko.
Ah.
Boy Niang dóoru fi Zos Gourdin.
Waaw.
Ah?
Bëri na fekk Zos.
Ñu jógee fa ñu fal ko ambassadeur di xaw ma nan ak nan.
Waaw.
Yooyu ay pexe la rek, tegul fenn.
Non à la violence.
Nit mënul toog fii def bu ne weng après nga jël charge boobu jox, loolu du dëgg. Boy Niang ku ne xam na ne li muy diwoo xeeñu.
Ku daan Balla Gaye numéro 2 mi daan Modou Lo ñaari yoon.
Loolu mën nañ ci teg jàngat.
Waaw.
Balla Gaye ak Boy Niang. Bëre bi Balla Gaye bëre ak Boy Niang. Yàlla xam na ne yéen ñii ñëpp nangu ngeen ne bu doon Balla Gaye bala woon nekkul noonu lay demee.
Da nga jàpp ni Balla Gaye bi ñëwoon ci jour boobu.
Yow Boy Niang ba Boy Niang bëre bu ko Balla Gaye indil dox ci kawam te Boy Niang Balla Gaye bu teewoon boppam ñu mas niil ak jël bu mu ko jël, jël bu baax bi mu ko jël, lu tax sottiwul du Balla Gaye.
Ok, du Balla Gaye bi woon.
Déedéet, loolu kay ku ne xam na ko, xanaa kay ñeme koo wax sa ñàkk koo ñeme wax rek, loolu la rek. Et puis waxuñu tamit pour kii, mais ku ne xam na loolu ah. Waaw.
Balla la jël na tànku Boy Niang, Modou Lo Eumeu Sène jëloon na tànkam. Jàngat bi ngay def foofu ban jàngat lay doon?
Loolu moom du ma si wax lu bari. Dégg nga, nee naa la dañuy jëm si combat,
Parce que dégg naa moom tànk bi don la ci moom.
dañuy dem si combat daal l'essentiel.
Waaw.
Loolu moom du ma si wax,
Bu Boy Niang jàppee tànku Modou Lo.
loolu dara laa ci dul wax, dañuy dem si combat.
Déet, bu Boy Niang jàppee tànku Modou Lo.
Dara laa si dul wax, déggoo li ma la wax, dañ jëm ci combat.
Déet, diñ ci wax parce que xam nga Modou.
Déedéet, loolu dara laa si dul wax, mais dama la li ma mën a wax, wax naa ci, li ma si mënul wax loolu kay nee naa du ma si wax, loolu kay du ma si wax, dañ jëm si combat.
Ok.
Naa fi nekk naa la fii rek xari jaar ak béyee àndoon dañu nekk ci béy combat, loolu du ma ko def. Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw.
Nga war a bëri le 31, mu war a bëri le premier.
Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal nu rek. Ñaan Yàlla, Yàlla suturaal nu rek. Et puis mu defal ñu ay ñaan ginnaaw ba moom daa am lu ko feeñu, am lu Yàlla def ci moom. Moom nañu ñaanal rek.
Kan la ci?
Modou roi des arènes nañu ñaanal.
Waaw.
Loolu kese la, nañu ñaanal rek.
Ok.
Mooy imaam de, nañu ñaanal rek.
Mais moom itam soxla na sa moom itam soxla na sa ñaan xëy na.
Te bu ñaanee rek waaw dinaa ko ñaanal, amul problème.
Waaw.
Mais moom kilifa la de, kooku instant bi moom daa yéem.
Yaa oustaz.
Waaw, dëgg Yàlla. Moo tax bu fi kenn laaj kenn Modou Lo nii mun mel nag lan moo tax mbër yi duñ def loolu, bu ko fi kenn laaj. Kenn ku si nekk ak lu Yàlla def ci yow, kenn ku si nekk ak li la Yàlla jagleel. Tolluwaay la comme ni mu koy waxee, moom fa la toll, loolu la ko Yàlla jagleel. Et puis maa ngi ñaanal Tapha Mada mais bu bis ba Yàlla may ko ndam. Ñoom Abu mi ah ñoom Abu maa ngi leen di bégee. Comprendre nga, encore une fois ñoom Bu Njaay ñi, ñoom Boy Diop yi yëpp Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen woo ñu taxawaat ci combat bu baax a baax, comprendre nga, loolu la quoi. Et puis di wax ni
Waaw.
bu ñuy tëggate làmb, ñu jël sécurité, communication bi na dafa war a rafet. Ñu gëmloo leen ne yéen nit ñi fiy ñëw ñoo tax ñu indi leen fi, ñu jox leen communication bu baax.
Waaw.
Mais boo xoolee nu gars yi di doxalee léeg-léeg, da ngay xam ne ñi communication bi ñu leen jox, comme si que ñi fi nekk ku yëngu dóoral, ku yëngu dóoral. Man si sama gis-gis noonu la demee, parce que tamit mënoo fekk ci nit ci biir ay nitam nga jël fa benn booy, xam nga li ma la wax, nga jàpp ko di ko dóor si biir ay nawlem, loolu rafetul. Siteu keroog boo gisee mu réagir loolu la, te loolu yàgg naa am ci làmb. Benn booy nekk ci kaw tribune bi di supporter, sotti ndox, yow nga dem ba ci biir seppi ko ci di ko toroxal ci biir ay moroomam. Sécurité gi aar askan wi war na yegg ci booy bi def lu mel noonu, mu leer na ne mu ngi ci biir ay nawlem, nga woo ko wax ak moom, nga bàyyi ko. Nga bàyyi ko, nga xool ko nag, bu fekkee bu jeexee mën nga ko ne coppet yóbbu, teg ko ci yoon. Bu dee da nga koy tëj sax nga tëj, mais kenn du dóor kenn. Mais dañuy ñëw xotti sa orma, blessé sa sentiment, ba bari bëgg wax ak yow. Encore une fois, promoteurs yi dañuy tëgg journée, ñu organiser seen programme, nga xam ne da ngay ñëw organiser làmb. Par exemple làmb ji war a am dimanche, ñu ne léegi benn moto amul accès ci buntu stade bi. Léegi kiy jógee fii yore moto xamul loolu di.
Waaw.
Léegi bu ñëwee ba yegg si tak, au lieu ñu xamal ko loolu, dañ koy dóor liif, saaga ko, jëlee ko fa. Mais loolu du dëgg. Da nga koy wax ne carrément organisation bi nii la demee. Mais koo xam ne boo ko nee yemal mu yem, boo ko nee jóge fi mu jóge fi, loo koy dóoree? Après dóor nit ku dul fay nii rek dafa neex rek, yow da nga jàpp di dóore, loolu rafetul.
Waaw.
Nañu wante dëgg.
Loolu am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw.
Waaw.
Bira Sène na waxtaan ak arbitre yi. Gis naa Moustapha Gueye waxal na ma ci lu bari. Mais dëgg la, da ngay nekk ak nit di jàppante, di def action muy dindi ngi ñu topp la na bëri leen, bëri leen, bëri leen, bu ngeen bëriwul dañ leen di sanctionné. Yow koy toogal xaar sa sanctionné.
Waaw.
Ku bëriwul toogal xaar nga sanctionné. Comprendre nga? Bëri ndaw yu bëri maa fekkee bokk na si li leen daan.
Ok.
Ndax booy soog a bëri, comme ni ma ko waxee sànq, da ngay nekk koo xamante ne nii ay premier combat, deuxième combat, léegi nga xam ne mbër yu bëri si biir géewu arène la ñuy takk sir, du ñu comprendre. Xam nga li ma la wax? Léegi nag bu ñu ñëwee takk, arbitre di wax ak ñoom ci benn tombe, complexe da leen di jàpp ba après dañuy jéem lu ñu munut. Temps bi ñu may la si 5 minutes, 5 minutes ñu bëgg nga rey si sa combat nga jeexal ko ci. Te ñoom ñoo la ko jox ñaari 5 minutes. Tamit nañ ko xoolaat.
Loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waa li may tàggatoo rek mooy ñu ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ma ndam. Et puis maa ngi ñaan ñi may ñaanal ñëpp, ñu defal ma ñaan moom sama bopp, moom sama yaram, ànd ak sama xel. Ndax sama xel mu dal, loolaay ñaan ñi may ñaanal ñëpp nañ ma dimbali. Man moom dëgg Yàlla maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma, ma ànd ak sama xel ak sama xalaat, conscient tranquille. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla loolu laay wax. Lu si topp nag, comme ni ma koy waxee rek, Alain dama koy sant di ko gërëm, parce que comme ni ma koy waxee chaque jour rek, sama xamante ak moom yokkute gu bëri am na ci ak Daouda Mbow. Daouda Mbow maa ngi koy sant di ko gërëm, parce que nag dañuy liggéey, te bu ñuy liggéey mën naa ne sax du liggéey, maanaam bu li ma sekk ak ñoom xaaruñu man ma woo leen ci, maanaam dañu bokk ci man. Comprendre nga? Lépp loo xamante ne war na, xam nañ fu ñu koy defee ak kañ lañ koy def. Wax dëgg Yàlla bu loolu yëpp weesoo, maa ngi ciy woo tamit Youssoufa Niang. Youssoufa Niang Yàlla dogal na ne mu nekk fi nit koo xamante ni tey ñun Grand Médine moom lañ am, muy responsable bu mag fii ci responsable APR bu mag fii ci Grand Médine. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal yokkute, di ko ñaanal ministre, mu nekk ministre wala député wala sax président, Yàlla mun na lépp. Wax dëgg Yàlla Mansour Ba maa ngi koy woo ci combat bi, muy nit ku baax.
Mansour Ba ñu ngi koy woo ci combat bi, di ko ñaan nag mu jàpp ci bologu billet yi. Mansour Ba ñun ñu ngi koy xaar ci bologu billet mu jàpp ci bu baax a baax ak papam Père Ba. Papam Père Ba wax dëgg Yàlla moom xam naa ne moom soxla nañ ndimbalam. Comprendre Pape Malick Ndour aussi ñu ngi koy woo moom tamit ci wàllu mobilisation lu jëm ci biir. Pape Malick Ndour yàgg na ci jàpp, day jàpp ci mbëru Grand Médine. Xam nga li ma la Pape Mor Lo ñu ngi koy woo. Pape Mor Lo ñu ngi koy woo ci combat bi. Papa Sow waaw ak roi des arènes Modou foog mu réagir. Xanaa bi nag jot na nag. Waaw, pour mu réagir wax dëgg Yàlla. Kanji production maa ngi koy woo, moom yàgg naa jàpp ci man, muy nit ku baax wax dëgg Yàlla. Khadim Gadiaga moom tamit muy responsable politique bu mag ci APR dëkk Parcelles gii nekk ci wetu Amadou Ba. Waaw, di ko wax mu wax ak Amadou Ba nag moom tam mu jàpp ci. Ñun dañoo bokk ci dëkk bi, comprendre nga, ak sama gars yëpp comme ni ma ko waxee sànq. Xam nga li ma la booba def ci code maa ngi koy woo ci combat bi.
Waaw.
Sama séeréer yooyu maa ngi ciy woo Moustapha Diouf.
May naa la ñaar.
Maa ngi ko Moustapha.
Am na ñoo limoon.
Moustapha Diouf
ñett ñi nga lim sax doy na, ñett Mansour Ba kii rek doy na.
Di si waa Aliou Congaan.
Waaw.
Ñoom dañ may ñaan.
Da ngay woo ñu jënd bee rek.
Si yaa ngi may Ñi may ñaanal, ñi may ñu dalal sama xel, déglu rek.
Ku jëndul bee bu ko lim. Waa Émission bi jeex na.
Aliou. Aliou Congaan maa ngi ciy woo aussi Serigne Abdourahmane borom bayre yi. Yaa may dégg. Abdourahmane borom bayre yi maa ngi leen di woo. Waa salle bi nag maa ngi leen di woo. Salle may entraîné maa ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital sama coach Maps. Comprendre nga, Satou Ba maa ngi koy woo.
Waaw.
Musidɓe tedduɓe keɗiɓe, mi salmini on kala mbiyo mbimi e mbimami Mame Boye Diao, Abdourahmane Balde Doura danoo war a jàpp ci man.
Incha allahu rabbi.
Ñooñu dañuy def lu baax ci dëkk bi, ñëpp gis ko di ko rafetlu. Man doomu réew mi laa, man ak ñoom ñoo bokk deret, man ak ñoom ñoo bokk fi ñu jógee. Te dañuy jàpp te ñun mun ñoo fexe ba am accès ci ñoom. Loolu lu ñaaw la, loolu dama koy ñaaw.
Waaw.
Man ñooñu buñ ma tegoon loxo kese, man du ma sonn. Mais Doxalee man ñaawlu naa ko ak ñu nekk seen wet.
Am na solo.
Parce que xam naa du si ñoom sax, mais ñun ñu leen di dar ñu nekk seen wet. Ñoo leen war a jàppale si loolu.
Jaajëf.
C'est yaa ngi may dégg.
Waaw.
Ñu loo ñooñu ñoom laay waxal na damaa bëgg ñu jot si. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.